Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko aimer, di bës ci baaraam bi bu baax a baax. Dafay tax vidéo bi sori ba ku nekk man cee jot, waaye tamit di ko partager, di ko commenter, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ñu wax ci Farba Ngom ak waa DIC yi demoon këram di def lu ñuy tuddee perquisition, maanaam di lëj mbët kër ga, di xool ndax dina mën a am ay information yu ñu fa mën a jëlee yu concerné seen enquête bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci kooku ñuy tuddee Jérôme Bandiaky, ñu gën ko xam ci le sniper de Macky Sall. Farba Ngom nag organisé na une conférence de presse ci permanence bu APR bi. Wax na fa ay wax ne bu ñu ñëwee di def perquisition këram, dañ ko war a tàggu. Man nag jànguma droit, xawma ci droit dara. Li ma ciy for rek mooy li may jot a dégg ci ñi nga xam ne ay juriste la, ñu leen di faral di invité ci télé yi ñuy expliquer. Waaye ci sama xalaat bu gàtt, su fekkee affaire criminelle la nga war a ñëw def ci perquisition fenn, boo tàggooyee, ah, dina fekk waa ji préparé li mu war a nëbb yëpp, mu nëbb ko. Mais dama jàpp ne perquisition bu koy nit di def, daf la war a bett, surtout ci mbiru criminel, maanaam mbiru bandi, parce que suñ ne DIC mooy Division des investigations criminelles, te waaju ñu jàpp waaju dangereux la. Tudd nañ ko ci ay mbir yu bari yoo xamante ni ay ñaawteef la yu amoon bi fi Macky Sall nekkee di noot Sénégalais yi, di leen toroxal. Donc Farba Ngom tamit, ku ko xam xam ko ak Macky Sall. Am na ay nervis yoo xamante ni ñu ngi ko doon recruter, ñuy dal ci kaw askan wi bu manifestation amee. Nervis yooyu ñoom ñoo doon rey nit ñi, ñu jox leen ay armes, des armes lourdes, des armes de guerre, ñuy rey Sénégalais yi nga xam ne dañoo am lu leen naqari di manifester. Mais manifestation nuñ ciy reyee nit? Te waajooju dañ ko ci tudd ne moom moo jiite woon nervis yi, jiite tamit les marrons du feu. Donc marron du feu rek, loolu boo ko déggee rek violence la quoi. Marron du feu, lu ci feu bi outil? En tant que président de la République nga amee ay garde du corps yoo xam ne marron du feu lañ tuddee seen bopp, mais loolu violence ka violence la. Te waajooju ñu bëri nee nañ moom moo doon recruter nervi yi. Gis nañ ko tamit mu tuddee boppam le sniper, mais sniper égale violence. Moom Sénégal mu nekk fa sniper, ban sens la am? Te moom nekkul gendarme, nekkul policier, du militaire. Kon kooku bu nekkee sniper, lan la ñuy jëriñ ñu? Un sniper kañ dafay fekk nga nekk dans l'armée di servir armée bi, wala nga nekk dans la gendarmerie ci corps d'élite GIGN, wala nekk police ci corps d'élite am BIP. Mais benn waay boo xamante ni nee nañ garde du corps la, jege na président de la République, ñu koy tuddee le sniper du président de la République. Président lan lay doyee sniper ci dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ne jàmm rek moo fa war a am dans les normes? Ba pare mu ubbi benn agence de sécurité tuddee ko Sniper Sécurité. Te sniper moo koo xam ne dafay dàkk nit ci fetel, viser ko, te bu ko viser du ko mooy, daf koy jam directement. Kon ñii ay bandi lañ. Farba Ngom, gis nga mbiru Macky Sall ak ñaawteef yu fi Macky Sall nekkee woon, kenn mënu ko tudd wala ñu ci def ay enquête di bàyyi Farba Ngom. Farba Ngom, il était au cœur de ñaawteef yi nga xam ne moom la Macky Sall nekkee woon. Bokkoon na ci ñu gën a jege Macky Sall, di ko xelal ci nan lañ war a def ba maintenir ci pouvoir bi. Te loolu askan wi duñ ci ànd, mais dañ leen di jaay doole en utilisant les moyens de l'État. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mais bi ñuy waaj a jàpp Ousmane Sonko 2023, jouru Tamxarit, avant loolu Farba Ngom génn na def conférence de presse ne am na luy waaj a am, mais bu amee dinañ jël suñu ay matukaay, dinañ jël suñu ay responsabilités, te pare nañ pour def lépp. Vidéo yaa ngi fi, Farba Ngom moo génnoon di ko wax. Boobu il annonçait l'arrestation de Ousmane Sonko. Moom lan la xam, lan lay xam ci arrestation Ousmane Sonko? Moom du policier, Du gendarme, du procureur. Léegi lan moo ko war a yëgal na ko Ousmane Sonko dañ ko war a arrêté? Kon ñoom dañoo doon toog di réunion, di xool ak pexe yuñ mën a def ba mën a teg loxo Ousmane Sonko mi nga xam ne deful dara lu dul dafa am ay ambition pour nekk président de la République, mu nekk son droit le plus absolu. Ay Sénégalais comme ñoom nga xam ne ëppalewuñu leen dara ci réew mi am droit xool ki leen neex ci wàllu politique ñu ànd ak moom. Programme Ousmane Sonko doy leen, ñooñu ne Ousmane Sonko lañ àndal, ñu ne ñoom loolu du ci dal. Ñu xam ne élection bu amee, Ousmane Sonko bu demee day gagné, ñu ne Ousmane Sonko warta gagné élection. Ñoom lan moo ci seen yoon ci ku war a gagné élection ak ku warta gagné élection? Te ñoom bi ñu soxlaa réew mi, ñu jox leen ko, te ñi leen ko jox ñooy Sénégalais yi. Sénégalais yooyu tey ñoom ñoo souverain, ñoo am souveraineté, ñooy xool ki leen neex ñu dénk ko seen réew. Même bu dee Yaaw Jàll wala Pawlish Mbaye wala Ouzin Keita, ku manti doon, Sénégalais yi ñoom ñoo yor seen cëggal guy, ñoo naan diw mii kat moo ñu neex, kii la ñuy fal. Comme Macky Sall ñu ko gisee woon en 2012, moom ne Macky moo ñu neex, fal ko. Léegi nag Macky li ko Sénégalais yi yombalaloon noonu, loolu la wax ne moom du ko yombalal Sénégalais yi. Taxaw na Sénégalais yi, ki ngeen bëgg kooku dinaa ko jaay doole moom ay ñoñom, dinaa leen réprimer, dinaa leen tëj, dinaa leen toroxal, dinaa leen sosal, dinaa leen fenal, dinaa leen rey, te moom du nekk candidat. Mais loolu lan moo ko gën a nekk tooñ? Te Farba Ngom bokkoon na si ñu doon encourager Macky Sall muy def ay ñaawteef. Kon Farba mënuñoo nekk di def ay enquête, di def ay reddition de compte ci ñaawteef yu Macky Sall nekkee woon ba pare di fàtte Farba Ngom. Loolu c'est inadmissible, manta nekk. Farba Ngom moo recruter doyen des juges Maham Diallo sur la base de Neddo ko Bandum. Maham Diallo boobu moo partagé woon benn waay buy saaga Ousmane Sonko, di ko enfoncé ci seen dossier arme sexuelle boobu di Adji Sarr. Maham Diallo en tant que magistrat, temps yi mu nga woon Ziguinchor, mu partagé benn waay buy xas Ousmane Sonko di ko saaga, parce que Maham Diallo daf ne man pël la, Macky Sall pël la, donte juge la, damaa war a tëddee njaaxaanaay, waaye damay far man. Loolu fan ngeen ko mës a gisee gum yéen ci àdduna bi dans un état de droit? Kooku la Farba Ngom recruter ginnaaw bi Samba Sall génnee àdduna. Ñoom ñi ko doon defaloo sale boulot demuñ sax jàll ji ko. Macky Sall jàll jiwu ko. Amul kenn koo xamante ni si ñu doon defloo Samba Sall sale boulot ba mu dee ci. Yàlla nag mooy rey. Ku dem jàll ji ko Sokone. Bassirou Gueye mi nekkoon procureur, nekkoon ak moom tribunal, moo dem di gunge néew bi pour ñu dem robi ji ko. Mu àgg, ñu ne Sokone dafa tàng, duñ ko mën a rob tusubaar, mais dañuy bàyyi ba tàkkusaan ñu rob ko. Moom mi àndoon ak Samba Sall di def ñaawteef contre Ousmane Sonko, Macky Sall sant leen ko, moom Bassirou Gueye imbécile boobu abandonné fa waa dëj ba ak kim àndaloon di def ñaawteef pour faire plaisir à Macky Sall, nga xam ne génn na àdduna, ne moom mënta toog xaar ba tàkkusaan parce que dafa war a dellu Dakar. Mu bàyyi leen fa, dem yoonam, wan leen ginnaaw, lijjantiwu leen sax. Léegi nag am ay magistrats yu bari yu intègre yu nekk dans la magistrature ñoo xam ne proposé nañ leen poste boobu noonu, ñu xam ne poste boobu c'est contre Ousmane Sonko. Mais fan ngeen mës a gisagum dans un état de droit ñuy recruter ay magistrats uniquement contre un homme politique, un adversaire politique? Loolu ci réew bu normal waru faa am. Moo tax nag ñu amoon problème pour trouver magistrat boo xam ne day remplacer Samba Sall. Farba Ngom moo dem gis Maham Diallo ne ko Ousmane Sonko dafa mystique, parce que dañoo jàpp ne deewu Samba Sall bi affaire de mystique la quoi. Am na magistrat yoo xam ne dañoo ragal pour jël poste bi, am ñoo xam ne par conviction la, parce que xam nañ ne dañ leen fay teg pour règlement de compte politique, te ñoom loolu taxutoon ñu nekk magistrat. Dañ leen a former ñu nekk magistrat pour di àtte yoon, di jub, di jubal, ba pare di jubbanti. Farba Ngom boobu noonu recruter Maham Diallo ne ko bul tiit, bul ragal, lépp loo soxla dinañ la ko defal.
Yóbbu ko Inde, ne da koy utal ay gàllaaj pour nga xam ne lépp luñ ko manti def du ko dal. Xëy na dafa jàpp ne waa Casamance ñoo kortu Samba Sall, loolu la jàpp, ñoom loolu lañ jàpp. Comme ñoom ay nit ñu bon lañ, ñoom dañoo jàpp ne lépp lu xew rek ci mbiru njabar lay doon, parce que comme ñoom c'est des ay sorciers lañ quoi, ñoom ñëpp quoi, def lu bon lañ xam, sëriñtu, sàcc, def lu bon ak di teg nit ñi lu bon, di teg nit ñi ñaawteef, di sosal nit ñi, maanaam lu bon daal lañ xam ñoom. Léegi nag Ousmane Sonko wax na leen moom gàllaaj sax du ko takk, moom Yàlla rek la yaakaar, gëm Yàlla, di julli, di or, di jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla, yaakaar Yàlla, yaakaarul gàllaaj, du njabarkat comme ñoom. Mais comme ñoom ay njabarkat lañ, jàpp nañ ne Samba Sall njabar moo ko fa jëlee, mu dem Inde, dem uti gàllaaj, ñëw ne day aar Maham Diallo pour Maham man leen daaneelal Ousmane Sonko. Gis nga bi Maham Diallo ñëwee, enquête bi li mu wane, enquête bi révélé na ne viol amut. Ñi nga xam ne war nañ leen enquête yëpp enquête nañ leen. Mooy kan? Mooy Ndeye Khady Ndiaye, jëkkëram Ibrahima Coulibaly, Mama Ba co-masseuse bi nga xam ne Adji Sarr sax moo ko indi foofu. Ñoom ñëpp nee nañ Adji Sarr day fen. Gendarmerie, capitaine Touré, ginnaaw bi mu jotee certificat médical bi jógee ko ci docteur Alfousseynou Gueye, Alfousseynou Gueye wax ca lam ca wax, mu leer naññi na leen kii sequt ak góor ci 3 fan yi weesu. Ba pare ba mu yàqoo yàgg na. MC Niass am ay audio yoo xam ne Adji Sarr la doon waxtaanal. Adji Sarr ne ko Mamour Diallo moo nekk sama ginnaaw, enregistré Mamour Diallo, mu naan ko sa procès léegi mu ñëw, ñu utal la passeport diplomatique, génnee la réew mi, parce que loolu lañ digaale woon ak moom. Preuve yooyu yëpp Maham Diallo am ko. Ba pare Macky Sall ne ko jëlal affaire bi, yóbbu ko chambre criminelle. Ñoom ñooy criminels yi, ñooy bandi yi, ñooy voyous yi, ñoom ak Macky Sall. Waaye Ousmane Sonko jegewul sax criminel. Criminel buy am Sénégal, Macky Sall mooy baayu criminel yi nekk Sénégal. Voyou bu amee Sénégal, Macky Sall mooy seen baay. Ki gën a bon ci histoire u Sénégal, il s'appelle Macky Sall. Ku gën a yées ci histoire u Sénégal, il s'appelle Macky Sall. Dal Ousmane Sonko ak tëflitu Ousmane Sonko moo gën famille Macky Sall. Benn doomi Sénégal boo xam ne Sénégalais yi ñoo ko gis bëgg ko, nga ne di nga ko yàq parce que yow yaay président de la République, pour sa bànneexu bakkan ak sa bëgg-bëgg bopp. Coono bu nekk nga teg ko, injustice bu nekk nga teg ko, di utiliser doole état bi nga xam ne Sénégalais yi ñoo la ko jox contre un digne fils du Sénégal qui s'appelle Ousmane Sonko, nekk nit ku baax, nit ku yiw, servir réewam dignement, jub, nga ne di nga ko yàq ànd ak sa association de malfaiteurs. Farba Ngom nag ci association de malfaiteurs u Macky Sall boobu, ci cartel boobu noonu bu Macky Sall bi, ci mafia wu Macky Sall bi ci la bokk moom Farba Ngom. Farba Ngom, c'est un simple député. Farba Ngom amul entreprise. Farba Ngom maire la ca Agnam dëkkam. Farba Ngom ay parents yam nekkuñu woon ay milliardaires. Kon Farba Ngom fan lay jëlee xaalis ba am ku sàcc 890 millions këram, 1 milliard bu manqué 110 millions, ci koo xamante ni amul entreprise, amul dara lu ko mën a may ay milliards, ba pare mu ne day porter ji plainte? Loolu ci nguuru Macky Sall rek la ko mënoon defee. Waaye bu doon dëkk bu normal, nguur gu normal, loo jege-jege président bi, boo demee da ngay porter plainte, dañ lay jàpp yow, dóor la garde à vue, téye la, laaj la justificatif fan nga jëlee xaalis bi ba naan da ngay ñëw di porter plainte, ak lan moo tax ngay jël liquidité boobu di ko denc sa kër. Même su fekkee xaalis bi mën nga ko justifier, man waroo ko denc sa kër, c'est interdit par la loi. Ñu jàpp ñooñu, tëj leen. Fan la Farba Ngom jëlee xaalis boobu? Na ko leeral, loolu dafa war a leer. Li tax policiers yi ànd ak Jérôme Bandiaky dem kër Farba Ngom di def perquisition, parce que Jérôme Bandiaky moo tudd Farba Ngom. Bu ko tudd toon, kenn du dem këram. Enquête bi, lépp lu mu laaj, policiers yi dinañ ko def. Gis nga Jomaay ak Ousmane Sonko, lu tax sénégalais yi teg leen fii? Parce que Macky Sall daf fi nekkoon 12 at, jàpp ay moromu sénégalais am, wor leen, fal leen ma, su ngeen ma falee dinaa yemale ñëpp, dinaa defar réew mi, dinaa boole sénégalais yëpp ñu nekk benn, waat ko, dinaa assurer seen sécurité. Mu ñëw tànn ay sénégalais yu àndut ak moom, te nous sommes en démocratie, ñooñu am nañ droit ne ko bokkuñu ak yow gis-gis. Mu téye leen, di leen toroxal ci digg réew mi, ñëpp toog di seetaan. Tey jii ñoom ñuy wax naan ay règlement de compte politique ak ay acharnement, mais ñoom ñaawteef yi Macky Sall doon teg waa Pastef ak Ousmane Sonko, mais ñoom dañ ko doon cautionné, mu neex lool ci ñoom. Ñemewuñu woon a wax Macky Sall dara, dañ cee àndoon. Te ñoom loolu lu toll ni tarfatal ay ni kenn defu leen ko, parce que ñoom ñu ngi leen bàyyi, ñu ngi vaquer leurs occupations. Bu ñu leen soxlaa, dañ leen di convoquer, oo leen ñu ñëw. Mais temps yi Macky Sall dafa yore woon ay nervi yoo xam ne ñoo daan ñëw sol tenue policier, ñuy sol ay tenue gendarme, ñu ñëw dajji sa kër, agressé la. Ousmane Sonko, bu ñuy dem këram, dañoo escalade miiram. Ça, c'est du banditisme d'État. Cheikh Bara Ndiaye, bi ñuy dem këram, dañoo ñëw dajji këram, toj vitre këram gi, vitre nekkoon foofu yëpp ñu toj ko, agressé ko, traumatiser jabaram ak ñeneen ak ñeneen, di jàpp ay doomi sénégalais, di jël cocktail molotov di leen ko tegal, di leen photo cocktail molotov yi, ne leen yéen yéen a ko moom. Antoine Diome di simuler ay attentat, di fen. Mais ngeen foog ne yéen ñaawteef yooyu yëpp di ngeen ko def, rey ay nit, jàpp des milliers de personnes, tëj leen ci kaso yi te defuñ dara. Ngeen jàpp ne da ngeen di toog yéen am jàmm, kenn du leen def dara. Gis nga lii, bu ko waa nguur gi lijjantiwul, sénégalais yi dañuy génn ci Ousmane Sonko, génn ci Diomaye ba set wecc, parce que lii waratu la am Sénégal. Ñu jox la réew, ne la yow am nga droit def ñaari mandat, defal sa ñaari mandat nga dem. Nga ne duma def ñaari mandat, damay toog ba faw, éterniser au pouvoir, semer la terreur, jënd ay armes, arme de guerre, ne da ngay guerre ak sénégalais yi pour toog par force. Sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko, nga ne leen lu tax ngeen di bëgg Ousmane Sonko, ba xañ leen Ousmane Sonko pour mu nekk président ci 2024 bii, te teguñ ko ci yoon, du droit, du loi, lu dul tooñ. Ngeen jàpp ne loolu day yomb? Billaahi du yomb ci yéen. Dinañ dem ak yéen jusqu'au bout. Gis nga, am na ñoo xam ne bu ñu leen oowul ci yoon, billaahi wallahi watallaahi, dañuy organiser ñun ay manifestation pour ñooñu dem rendre compte. Il faut qu'ils payent les pots cassés, ba ci Macky Sall. Mais nag dañ koy teg ci yoon, duñ def comme ni Macky Sall doon def, parce que booy lijjanti yoon doo jalgati yoon. Macky Sall daan jalgati yoon, mais bii am na ay sénégalais yi doon wax naan dafa yéex, dafa yéex, mais ñii mënuñoo ñëw dund injustice ba pare ñëwaat di def la même chose. Dañuy teg mbir mi ci yoon, nga xam ne képp kuñ jàpp dañu lay tegal ay preuves yu leer, wan na la lii yow yaa ko def. Kon gars yi, dalal leen seen xel te am yaakaar te bañ a yàkkamti. Lépp lu leen naqari woon, incha Allah, ñii gëm naa ne dinañ ci bàyyi xel pour fajal leen ko, parce que ñoom dañoo bokk ci victime yi. Ousmane Sonko dàq nañ ko liggéeyu kaayam, boole nañ ko ak ay saagakat ñu koy saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg, acharné wu ci kawam, barricade nañ ko, toj nañ vitre otoom, aspergé nañ ko liquide, harcelé nañ doomam ba amul bac. Façon harcèlement bu nekk def nañ ko. Ngir lan? Ngir sénégalais yi ñoo ko bëgg, ne ko dañ laa bëgg fal président de la République. Jomaay fekk nañ ko bureau, jàpp ko dem tëj. Loolu yëpp lu métti la. Moo tax ñoom xam nañ ne justice war na am, il faut que la justice soit faite. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.